Mooy préparé moom Yusuf.
وأخيرا اضطررت إلى أن تعيد كل من هويا وسوفر إلى وظيفتيهما.
Mu ne ko yow fexe nga ba ñaar ñi delloowaat nga leen seen liggéey yi yoroon.
بعد تسلم مهام مباشر القصر لم أعد أقدر على أداء مهامي السابقة كمباشر
Nee na ko nga xam ni luy jëmoon ci wàllu yor lekk geeg yooyu mënuma ko woon yor gérer yëpp.
إذا سمحت لي سأقدم تقريرا عن مجمل الأعمال
Léegi nag boo ma mayee danaa defal taqrir bi, mooy rapport bi li ma jot liggéey yëpp danaa la ko wax.
لقد مباشرا لشؤون القصر كي لا أشغل بالي بتفاصيل ما يجري داخل القصر.
Nee na ko jërul sax ngay liir kii bi, daanaka man daanaka doyloo naa la ci lépp ci tënk.
أنت لست ملزما بتقديم
Yow jëloo ngay jox ay rapport, maanaam taqrir mooy li nga jot a liggéey nga wax ko après.
أتمنى أن أكون جديرا بهذه الثقة التي تشيرون إليها.
Ak a neexoon waaye li nga xam ni mooy confiance bi nga am ci man ma matal ko.
أنت ولو أنك غير ذلك لما تبوأت هذا المنصب.
Nee na ko ah kay soxna si nee na ko loolu kay loolu yeyoo nga ko ndaxte boo ko yeyewul woon yooyu yëpp doo ko duñ la ko jox ndaxte place bi yaa ko yeyoo nag.
لا يضع المرء المشط على أم رأسه إلا لأنه يفك ما استحكم من عقد الشعر.
Waaye gis ngeen baat yi commencé dugal moom Zuleyxa mi ngi koy tagg nag Yuzarsif.
يفك العقد في القصر.
Yaay yaay dindi bu mu jaam yi ci pale bi, yaay faj njàqare yi.
وهو موضع
Mu ne ah loolu raar na de.
فانتساب زليخة إلى سلالة الأشراف يمنعها من أن تثني أو تمدح أحدا من الخلق، سيما أنها موضع إعجاب وتقدير جميع الناس.
Zuleyxa daal lim bokk bokk ci kilifa yëpp terewul mi ngi tàgg Yusuf.
إذا كانت زليخة معجبة بك،
Bu dee Zuleyxa dafa yéemu ci yow Yusuf,
فلا شك عندي أن جميع من في القصر معجب بك أيضا.
kon xam nga ne ñëpp tamit yéemu nañ ñi ci pale bi yëpp yéemu nañ ci yow.
لا ريب أن يوزرسيف بات يستولي على قلوب كل العاملين والمقيمين في
Ne loolu mu sikk sàkk amu ci. Yusuf dana dem ba moom xolu ñëpp ñi ak pale bi ñi ci nekk ñëpp dana moom seen xol yi. Gis nga day.
أنا لا أرى نفسي جديرا بكل هذا المدح.
Nee na yooyu ngeen wax yëpp man yeyoo ma ko.
وإذا كنت أديت عملا فذلك بمقتضى وظيفتي.
Bu fee def naa liggéey kon loolu ci li ngeen ma sant la.
إذا سمح لي الموقر بوتيفار فسوف أنصرف من محضره لأتابع.
Ndax xam ngeen ni Potifar moo ma sax ma liggéey liggéey yooyu.
لست مضطرا لطلب الإذن لكي تغدو وتروح داخل القصر.
Nee na ko ba ma bëggoon nag ngeen bàyyi ma dem. Mu ne ko déedéet, yow nga dem ak nga dikk moom saa yu la neexee nga dem, saa yu la neex nga dikk, ndax Yusuf bëggul jotaayu Zuleyxa bi di yaatu.
تستطيع طبعا أن تبقى أو أن تذهب ساعة
Moo tax mu ni bu ma sañoon daal ngeen jéggal ma ma dem ci sama liggéey yi may xaar, ndaxte xam na ni soxna si mi ngi koy commencé bëgg a affronter. Waaye borom kër gi tamit gis nga am na lu mu seetlu nag ci Zuleyxa, am na lu mu seetlu.
هل حصل شيء؟
Xanaa dafa am dara lu xew sama ginnaaw lu ma yëgul wala daa am lu bees ci
يوزرسيف كان ودودا ولطيفا معي فيما مضى،
Yusuf ku ma ku ma bëggoon la, ku amoon cofeel la ci man.
لكنه ومنذ مدة يشيح ببصره عن وجهي.
Waaye léegi nag moom léegi su may xool jàkkaarloo moom di ko xool sax day tourné ak gisam.
لا شك عندي أن يوزرسيف يشيح ببصره عنك بدافع من العفة،
Man xam naa ne Yuzarsif sikk sàkk amul ni dafa fegu rek moo tax mu bañ a jàkkaarloog yow.
لم يعد
Xale la ba léegi, nañ ko jàppe xelum xale la yor léegi ba léegi.
ويرى أن النظر إلى وجوه الحسناوات يجافي الأدب والأخلاق.
Te xool jàpp ni xool gi muy xool jigéen ñi loolu bokku ci teggin.
أنا أعتبر تصرفه هذا ضربا من
Man nag dama ko jàppe daal daf may bëgg a doyee dal fi mu nekk nii.
لعله يخشى من أن يفتتن بجمال عيني زليخة الحسناوتين إذا ما نظر إليهما.
Non day ragal rek yow sa ñaari bët yu taaru yi daal di koy fitnaal. Loolu la nga rafet moo tax sa taar bi daal lay ragal moo kii ko.
أنت تتناول كل شيء
Nee na ko yow yëpp daal da ngay farce rek. Nee na man du ma farce nag, man kafuma de.
لست أمزح أبدا. لابد أن نتقي لحظات عيون الحسناوات.
Dafa jar rek ñu jigéen ñu taaru ñi mën a jàkkaarloo ñoom xool leen, loolu lu am solo la. Waaye Yusuf moom day bañ ku ko fitnaal rek. Ah am na lu mu seetlu de mbokk yi, ñu bàyyi ko.
تعامل زليخة ملفتا.
Yuzarsif daal ak Zuleyxa seen diggante bi war naa koo xool.
أي شيء تراه يحصل من غير
Man xanaa am dafa am lu xew seen diggante lu ma yëgul man.
أوشك الليل وأنا مرهقة جدا.
Ah guddi jot na ci damaa xaw a sonn.
أريد أن أخلد للنوم.
Léegi damaa bëgg a wéet pour nelaw.
لا يدخلن أحد
Bu kenn dugg ci néeg bi nag.
اخلدي للنوم.
Nee na ko demal nga tëdd nga nelaw, man maa ngi fii di la xaar ci bunt bi.
وأنا
لا حاجة بي.
Ne ko tey moom soxla ma la.
أنت أيضا
Man ngaa dem bàyyi ma man dong, damaa xool sama bopp man dong, damaa xaw a sonn tey. Tey moom soxla ma ku ma wéetal, yow man ngaa dem tëddi. Ah Zuleyxa mbokk yi ñu xool ba xam ndax day tëdd ndax dafa sonn wala déet. Léegi mi ngi xool ndax am na ku fi nekkam déet, ndax ñëpp dem nañu. Daa mel ni am na lum nar de.
Kuy génn kan la? Dana woon da day tëdd nelaw, dafa sonn, waaye daa mel ni am na lu muy wuti. Fan la jëm? Fan la jëm? Fan la Zuleyxa jëm, mbokk yi? Ñu xool ko.
اللهم
Ah, ca palanteeru Yusuf la jëm.
إني أعيد
Yusuf ma ngay weet ak Yàlla. Yàlla mu ni bëgg naa sama jëmm ji, bëgg naa sama bopp, Yàlla.
اللهم لا تكلني إلى شرار خلقك.
Yàlla, bu ma bàyyeeg sa mbindeef yu bon yi.
وادرأ عني كيد الفاسدين وأعذني في حصنك.
Musal ma ci pexem ñi nga xam ne ay yàqkat lañ.
اللهم إذا كنت وفقت لفعل أو قول
Yàlla, bu ma defee dara wala ma wax ko,
فذلك لأنك حببت قلوب هؤلاء الناس إلي.
ndaxte yow yaa bëggal xolu nit ñi ci man. Yaa fexe ba nit ñi bëgg ma, yow Yàlla. Yaa def seen xol ñu bëgg ma.
أسألك اللهم ألا تكلني إلى نفسي طرفة عين أبدا.
Yàlla, maa ngi lay ñaan nga bàyyi ma, nga bañ maa bàyyi ak sama bopp lu tolloog tarfatal ayni, lu gën a tuuti tuuti, bañ maa bu ma bàyyi ak sama bopp. Yàlla, maa ngi ñaan nga musal ma
اللهم أعوذ بك من أن أعلق في شراك مكائد هذه الفاحشة
ma dugg ci pexey soxna yi, daanu ci seen fiir yi. Yàlla ma ci musal.
من غير أن تكون لي نصيرا وظهيرا.
Te fekk Yàlla doo ma dimbali, doo ma taxaw. Musal ma ci kay pexey soxna yi. Gis ngeen dey def na sajda ba, sujjoot ba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ki bu sujjootee lay gën a jege Yàlla, ndaxte Yàlla moo ne was jud waqtarib, sujjootal nga jege Yàlla. Moo tax booy ñaan ci jamonoy sujjoot, rawatina sujjoot mujj bi ci julli, lu am solo nga dugal fa say ñaan. Lislaam bëgg na ko. Waaye day Zuleyxa dégg na, yaakaar ni ñëw fekk na Yusuf, fekk na ko muy wéetal Yàlla, waaye am na ko nekk ci ginnaawam. Kokkan la? Ah, tiit na. Kalima maa la.
أيتها
Dof bi nga doon, ay dof bi loo bëgg?
ما الذي تريدينه مني؟ لم لا تتركينني أستمنحك عذرا مولاتي، اصفحي عني، اضطررت لذلك.
Lu tax mënoo maa bàyyi? Maa ngi lay jéggalu. Baal ma. Damaa loru rek. Li nga li ma doon wax a ngi noonu, li ma doon wax a ngi noonu.
ألم أقل لك إنه لا يأبه بآلهتنا وطقوسنا؟
Nee naa la waa ji faale woon suñu yàlla yi.
ألم أقل لك إنه كافر؟
Nee naa la ab kéefar la, yéefar la.
لابد أن نستدعي الكاهن الأعظم ألخماه والموقر بوتيفار إلى هنا كي يرياه على حقيقته.
Alixmaahu ak dañoo war a ñëw fii sax xool li Yusuf di def. Dañoo war a ñëw fi gisal seen bopp.
إن تجرأت على أن تنطقي بكلمة واحدة عن معتقد يوزرسيف أمام الناس وتعرضين حياته إلى الخطر سأقتلك بيدي.
Soo waxaataate benn baat bu jëm ci pas-pasu Yusuf, dama lay rey sama bopp.
أنا أريد يوزرسيف حيا ولا شأن لي بدينه ومعتقده.
Dama bëgg su Yuusuf di dund. Li jëm ci wàllu pas-pasam ak lu mu gëm, sa yoon néew ci.
أفهمت؟
Dégg nga li ma la wax? Mu ne waaw, tëj naa sama gémmiñ.
ولكن سيدتي، أنا أخشى عليك من فتنته، سوف يسلبك إيمانك بآلهة مصر.
Waaye sama sang bi, dama laa tiital rek, damay bañ fitna dal sa kaw. Ndax dana yàq sa ngëm Yàlla ci wàllu pas-pas.
أنت لا شأن لك مطلقا بهذه الأشياء.
Ne loolu sa yoon néew ci.
يتوجب عليك أن تطيعيني.
Da ngaa war a gëmm say bët ci loolu.
لا تنسي أنك نديمتي. أما إذا شئت أن تتصرفي على هواك فسأعرف كيف أصنع معك.
Su dee sa bànneex nag moo la tax a jóg moom, man dinaa xam ni may jëflante ak yow.
حاضر،
Xaadir, léegi banaa ko.
أنا لم أرى ولم أسمع شيئا من يوزرسيف على الإطلاق مولاتي.
Léegi gisuma dara, gisuma dara. Bàyyi naa ko léegi.
كوني على ثقة تامة أنني سأكتم سرك.
Dal na sa xel dal ci man. Dinaa nëbb say secret, du ma la boole. Gisuma, dégguma. Nga moom ndeysaan, ah, Yuzarsif nag commencé na ko sonal ndeysaan. Ndekete dafa waxoon day tëdd, dëdduwul, da doon yëddu ji Yuzarsif, waaye fekk na ko muy wéet ak Yàlla, fekk na ko muy ñaan Yàlla, ni ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan daal bu ma bàyyi sama, bu ma bàyyi ak sama bopp, bu ma bàyyi tamit ci loxo yi ñi nga xam ni mbindeef yu bon lañu. Yàlla, sama musalul ci pexey soxna yi, dana jeng ca booba, danaa def loo xam ni jaarul. Bu ko defee danaa def yow ceddo. Gis nga Zuleyxa am mënatu la nelaw, ndax xel mépp mi ngi ci Yusuf. Mbëggeel gi dugg na ko dugg goo xam ni nee na ko jonn taxawal ko, mënatu la tëdd, mënatu la lekk, mënatu la naan ca.
هل تسمحين لهذه الحمقاء أن تقترح عليك أمرا؟
Ndax dof bi moom Sa dof bi doo ko laaj xalaat. Man sa dof bi laaj ma xalaat bopp.
لماذا لا تفعلين مثل يوزرسيف فتلجئين إلى آلهة المعبد؟
Ndax mënoo def ni Yuzarsif? Ah, nga féete woo ca Yàlla yi jaamu sa
لماذا لا تقصدين أمون الكبير لتسأليه قضاء حاجتك؟
Lan moo tax demoo ca amun nga jaamu ji Yàlla comme ni Yuzarsif di def di ñaan Yàlla? Yow demal nga ñaan sa Yàlla, amaana sa Yàlla dimbali la, li nga bëgg ci Yuzarsif nga am ko. Daa mel ni xalaat la de. Ah, nee na ko sa dof bi nag Dafi da joxe na xalaat. Gis nga guddi gi mu fi ñëw, kenn daaw ko fi ñëw.
فلتحيا مولاتي الكبيرة.
Kilifa gi na dund ak jàmm.
ما الذي جاء بك ليلا؟
Loola ñëw indi fii ci guddi gi?
لقد جئت لأجل العبادة.
Damaa ñëw ngir jaamu Amun lay jaamu si. Heure bi kenn daaw fi dugg ci église bi, dañ ko daan tere. Waaye gis ngeen mbokk yi, xool leen Potifar a ngi noonu, borom këram mi ngay topp ndànk-ndànk di xam soxna si te ci lan lay dugg. Ah, ñëw na ci église bi nag pour ñaan Yàlla dimbale ko ci Yusuf.
يا آمون الكبير، سوف أسخى عليك بالنذورات والهدايا الكثيرة إذا ما أعنتني لكي أظفر بيوزرسيف.
Yow Amun mu mag mi, dinaa la indil ay teraanga, dinaa la indil ay nizar. Boo ma dimbalee ba ma mën a jot ci Yusuf, dinaa la indil teraanga bu nekk ay had ak ay addiya.
لا إله لي سواك أنت.
Aw ma beneen yàlla budul yow.
ساعدني.
Dimbali ma waay.
أنا أحبه كثيرا.
Dama bëgg Yusuf.
إنه ملكي أنا.
Moom na ma.
دفعت ثمنه ذهبا.
Sama alal jënd naa ci moom alal
أعني لكي يطيع هذا الغلام أوامري.
ngir may ma rek pour mu topp samay ndigal.
ما الذي حصل يا مولاتي في هذا الوقت؟
Amun. Soxna si, lu xew waxtu guddi gi loo fi wut?
آمون يغط في نومه.
Amin Amun fi mu nekk day nelaw. Gis nga yàlla ji day nelaw nee na.
لا يجوز لنا أن نزعجه خلال هذا الوقت المتأخر من الليل.
Bëggul kenn sonal ko jamono ji nga xamee ni jamono yi guddi gi bëggul ko fi ñëw.
أعدك أنك إذا صليت لأجلي كي تقضى حاجتي فسوف أسخى عليك وعلى الإله آمون.
Wax naa la ni boo ma ñaanalee pour mu faj samay aajo, dinaa la jox alal ju bari ak yàlla ji.
كان بإمكانك يا مولاتي أن تحضري صباحا لطلب الحاجة.
Yow da nga waroon bàyyi ba suba nag, fekk nag nga aajal nga gaaral say aajo, waaye heure bi yàlla ji day nelaw.
سآخذ هذا الصنم معي أمامي.
Kon dinaa jël xërëm bu ndaw bi muy Amun mu ndaw, yóbbu ko.
أود أن أناجيه وأدعوه الليلة.
Su ma demee ñaan ko ci guddi gi, bàyyil ma yóbbu Amun mu ndaw rek, su ma demee di ko ñaan. Comme koy Amun mu mag day nelaw moom, mu yóbbu Amun mu ndaw mi. Ndeysaan mbokk, yàlla juy nelaw, xam nga ni ay caaxaan la nga defaral ko sa bopp di ko jaamu. Gis nga jëkkër ji mi ngi ko doon topp, Potifar mi ngi ko doon topp. Wala yàlla mu ne inna kaydahunna azim, seen pexe dafa rëy ñoom jigéen ñi, kenn mënu leen a maintenir. Bu ñu bëggee dootuñu mën a téye seen bopp. Bu ñu xasee ba jóg nag, lu ñu dugg danañ ci dem ba jeex tàkk rek. Yàlla na fexe seen pexe yi nekk pexe yu baax. Gis nga cuuraay li, cuuraay la cee sotti ndeysaan.
لا أعلم لماذا لا يعينني أمون.
Xaw ma lu tax Amun dimbaliw ma.
ألست واحدة من آلهة معبدك؟
Xanaa man bokk ma ci yàlla yi.
سيدتي، لولا معونة الإله أمون لما كنت تنعمين بكل هذا العز والاحترام والسؤدد.
Budul woon yàlla yi Amun, xéewal yi yëpp doo ko mën am, teraanga yëpp doo ko am.
إنه أمون الذي شرفك على نساء مصر وجعل لك الرئاسة والسيادة على جميع من في القصر.
Yow kay moo la may teraanga, teral la ci jigéen ñëpp, ba fexe nga jiite tamit yàlla yëpp, nga jiite ñëpp.
لا تنطقي بالترهات. أي شرف وأية سيادة!
Ban jiite laa jiite man?
آمون جعلني حقيرة في عيني عبد اشتريته بمالي، فاستكثر علي حتى النظر في وجهي كأنما أنا خرقة بالية.
Man maa ngi ne nekk ku xeebu ci suufu ab jaam, ah, ma mel ne ay ab morso bu màgget, jaratuma dara ci kanamam nga naan la ah, jaratuma dara ci pale bi.
أتنازل عن الرئاسة على القصر والمدينة. أنا لا أطلب منه غير أن يطيعني هذا الغلام العبراني.
Man kay yàlla ji ñaanuma ko lu dul mu dimbali ma rek. Ci jaam bi daal laa bëgg a jot, jaam boobu laa bëgg a jot.
يا للغرابة، لماذا تبدين كل هذا الضعف من نفسك؟
Ah, lii raar na waay. Lan mooy yu ngay néewal sa bopp doole nii?
أنت سيدة هذا القصر وتملكين يوزرسيف العبد.
Ah, yaa moom Yuzarsif, yaa moom pale bi, yaay kilifa gi ngay
يحق للسادة أن يتصرفوا في عبيدهم كيف يشاءون ويريدون.
Ah, jaam kay sang daa war a def lu mu neex ci moom.
لماذا لا تستفيدي من سطوتك بدل أن تستجدي منه المحبة والعطف؟
Lan moo tax sa kàttan jëfandikoo woo ko, waaye nga topp sa mbëggeel rek ak sa cofeel?
أنت محقة، فأنا لا يهمني أن أكون معشوقة بعض عبيده، وإنما أريده هو بنفسه، وهو لا شك ملك يميني، فلن يجرؤ على أن يعصي لي أمرا.
Ah, wax nga dëgg de. Man daal dara itteelu ma lu dul nopp sama jaam bi. Ah, moom mu mujj moom yilif. Ah, ca man maa ko moom. Ah, lu tax mu may moyal samay ndigal? Waruma moy.
يا آمون الكبير، أعني كي أنال هذا الغلام العبراني،
Yow Amun mu mag mi, dimbali ma ba ma jot ci xale bi nga xam ne Ibrani la.
فإذا جدت علي ومكنتني من يوزرسيف سأسخى على معبدك بكثير من الهدايا وبالمال الوفير.
Su ma ci jotee daal, nga dimbali ma ba ma mën a xewlu ci moom, danaa la jox lu ay addiya yu bëree bëree bëree, danaa la ko jox. Cey ndeysaan, mi ngi ñaan. Gis nga day kii mi ngi ñaan pour def njaaloo mooy yàlla, kee mi ngi ñaan pour yàlla musal ko ci bàkkaar. Allahu akbar. Cey mbokk yi,
زيني هذه الحجرة كأحسن ما يكون التزيين، وأعلميني متى انتهيت.
Nee na ko defaral ma saal bi nag, jot na mu ñu war a jaamarloo. Waaw, saa yoo pare rek nga wax ma nag. Tey moom il faut ma def affaire. Mbokk yi, gis ngeen day Yusuf mi ngi daw ay xel yu metti jëm ci Yàlla ngir muy mucc ci pexey jigéen ak lu bon, waaye ndaw si moom mi ngi jaral na koy dagg ay nelawam ngir jot ci Yusuf. Mi ngi ci ay pexe yu yéeme yoo xam ne jaral na ko def bàkkaar bi, jaral na ko lu nekk, dagg ay nelawam.
سيتني،
C'est ne da koy testé ndax mi ngi fem déet, bëggul kenn yëg li xew.
سيتني،
Mbokk yi, kii doomu bàjjenam la, mbokkam la. Ay ñu xool xale bi, xale bi moom daawee xat.
هل يزعجك صوت ولدك سين؟
كلا، كنت أمر في الجوار فسمعت صوت بكاء كيسين.
Xanaa déggoo baatam bi? Ah kay, damay romb rek may dégg muy jooy. Kisir lu muy jooy?
ما به؟ لما يجهش بالبكاء؟
لا أعلم.
Lu tax du jooy? Moom day jooy rek.
لقد أطعمته للتو وبدلته ثيابه أيضا، لكنه مع ذلك لا يكف عن البكاء.
Jox naa ko mu lekk, jox naa ko mu naan, waaye ba tey daal nangu tagi du bàyyi jooy. Moom dama koy nàmpal, su ma ko nàmpalee yépp du tax muy jooy, day jooy rek.
يا للغرابة، قبل بضعة أيام مر بنا مباشر القصر يوزرسيف فمسح على رأسه فسكت.
Lii raar na nag. Fan yi passé Yuzarsif jaaroon na fi, daa raay bopp bi rek mu daal di noppi.
مسحة يوزرسيف تهدئ من روع أي.
Raay gi Yuzarsif laaloon boppam bi, loolu daal xam naa moo koy faj. Moom Yuzarsif saa yu raayee bopp bi rek mu noppi.
ما الذي تفعله مولاتي هنا في منتصف الليل؟
Waa looy def fii heure bi, looy def ci guddi gi heure bi?
لعل النوم قد جفاني أنا أيضا مثل كيسين.
Amaana daal nelaw daf ma becc ngal wan ma ginnaaw, mënuma nelaw. Gis nga ci ay plan la nekk fi mu nekk nii, da doon testé ndax Sitanir nelaw na, waaye nee na Kalima ma préparel néeg bi, defaral ma ko ba mu rafet. Faaw tey rek soo paree rek nga wax ma, faaw tey rek ma seet nu ma def ak waa ji. Gis nga day mbokk yi, ñu bàyyi loolu xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp góor boo xam ne jigéen ja gën a rafet, am alal, bokk ci yax bu rëy, woo na la ci mooy Yàlla, nga fexe ba rëcc ni ko damaa ragal Yàlla. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ëllëg yawmal qiyaam Yàlla dana la keral ca keram ya nga xam ni foofu loolu den nga fay ker, yawma la zilla illa zillu, bis ba nga xam ne amul genn ker gudul kerug Yàlla gi, Yàlla dana la fa keral. Ah, gis nga ñi ngi defar nag, commencé nag orne ak a defar néeg bi, ndaxte ndaw si dafa bëgg am gan. Dañu bàyyi xel ni am na jëkkër nag, waaye bëgg na am gan de.
يوزرسيف يجب أن يحضر، فإذا دخل عليه
Yuzarsif dafa war a ñëw tey ci man. Su ñëw, su dugg see nag moom,
أغلقي الأبواب السبعة
juróom-ñaari bunt yëpp na nga ko tëj.
وأخرجي تاما وتياميني وكل العبيد والجواري.
Ca nga génn, génneel jaam yeeg ñëpp, bu fi kenn nekk ci li jege sama néeg bi. Juróom-ñaari néeg yi daal li ko wër yëpp foofu bu fa kenn jege, ne ñëpp génn. Waaye na nga ko woo ba mu dugg see, su dugg see rek tëjal bunt yi nag, tëjee ko ca ginnaaw it, caabi ji na féete ginnaaw. Ah mbokk yi, tey am na lu nar a xew de. Mooy la ma leen waxoon ca aaya ba: wa raawadatuhu allati hiya fi baytiha an nafsihi wa ghallaqat al abwaaba wa qalat hayta lak qaala ma'aada allah innahu rabbi ahsana mathwaaya innahu la yuflihu zalimun. Allahu akbar. Kii nag moom mi ngi ci liggéey yi ñu ko dénk di xool.
السيدة زليخة تطلب حضورك عندها.
Zulayxa daf laa soxla, dafa bëgg nga teew néegam.
أنت اذهبي الآن وسألحق بك.
Léegi demal, dinaa dem, demal.
إذا سوف أنتظر قدومك عند ممر الأبواب السبع.
Maa ngi lay xaar ba nga ñëw kon. Boo jaaree ci juróom-ñaari bunt yi. Allahu akbar. Ah mbokk yi, di bàyyi la loolu xel, juróom-ñaari bunt yi. Yusuf jaaxle na. Juróom-ñaari bunt yi, yéen a ngi fàttaliku Hunifar la ma waxoon Yusuf ni ko xawaasul xaas rek ñoo fi dugg, mooy ñi nga xam ni ay personnalité spéciale lañ, kilifa yi dëggantaan ñoo fay jege, kenn du jege côté boobu, dañuy tere ko fa jaar, sens interdit la. Léegi bi ko Kalima Malim ko wax léegi ni ko maa ngi lay xaar ba nga ñëw ci juróom-ñaari bunt yi ma doog a kii. Kon Yusuf xam na ni am pexe la, lu bañ lanu nar. Allahu akbar, ñaana fa sës.
إلهي
Yow Yàlla sama borom,
لا تذرني وحيدا،
bu ma bàyyi man dong, bu ma bàyyi ak sama bopp. Allahu akbar.
فأنا لا ناصر لي غيرك.
Aw ma keneen ku may dimbali ku dul yow. Mbokk yi, xool leen xale bi.
توقف يا بني، اهدأ.
Bàyyil noppil, bàyyil jooy. Mbokk yi, ñu bàyyi foofu xel de, xale baa ngi jooy de, waaye xale bi am na lu mu yëg ba tax muy jooy.
اهدأ يا حبيبي. لا،
Ndeysaan, ah ma ngay génn nag, fas yéene jëm nag ca fañ ko woo.
Waaye rombati na xale ba.
ماذا حصل ستيني؟
Sitini, lu xew?
لماذا يجهش كيسين بالبكاء؟
Lu tax muy bari ay jooy?
إنه لا يكف عن البكاء أبدا.
Moom du bàyyi jooy, dafa weex.
لعله يود أن تمسح عليه بيدك.
Am naa xam naa daa bëgg nga raayaat boppam bi rek. Allahu akbar. Ah, mbokk yi, raay na bopp ba.
لماذا لم يسكت؟
Lu tax noppiwul? Lu tax nag mu
لعل عدم استقراره كان لسبب خفي.
Ndaxte dafa am ñàkk, dafa am lu xale bi yëg moo tax mënta wax.
ربما كانت روحه الشفافة تستشعر مكروها يترصد بنا.
Moo tax am na lu xelam jàpp. Dafa am lu bon lu nar a ñëw. Cëy mbokk yi, ah, nee na ko waa lu tax noppiwul?
وهل سينزل بنا مكروه ما؟
Ah, baadu musiba daa nar a dal suñ kaw.
ألأجل هذا لا يكف ولدي كيسين عن البكاء؟
Xanaa loolu tax si xale bi bàyyiwul jooy? Lu tax? Kon xale bi am na lu mu yëg. Yusuf bu ko musaan raay rek mu noppi, waaye gis ngeen, ah, ndaw si daa mel ni kontaan na de, waaye xale bi Kisiir mi ngi jooy. Yusuf raay na bopp ba, mu ni tekk ba caag muy ngi ngi gu sew. Mu ni lu tax noppiwul? Ah, mu ni ah, mbokk yi commencé nañu tëj buntu yi nag. Allahu akbar.
هذه الحجرة التي إياها لا ينزل فيها إلا خواص الخواص من ضيوف زليخة وبوتيفار.
Ña ngi koy wax ak moom ne ma nga fàttaliku la ko góor ga waxoon ne ko xawaasul xawaas rek ñoo fiy dugg. Potifar ak Zuleyxa rek ñoo fi dugg.
ولكي تبلغ هذه الحجرة لابد من اجتياز هذه الأبواب السبعة التي نجتازها، ومفاتيح الأقفال محفوظة عند زليخة وحدها.
Léegi bala nga àgg ca néegu biir ba nag, faaw nga jaar juróom-ñaari bunt yi. Caabi yi tamit dañ koo wattu, Zuleyxa rek moo yor caabi yi, loolee fàttaliku. Waaye gis ngeen buntu bu dugg rek tëj. Allahu akbar. Wa xallaqatil abwaab. Ah ah, ma ngoog de.
أوامر السيدة زليخة.
Zuleyxa moo la soxla. Mbokk yi, bis tey la, tey tey la tey day. Mbokk yi, li ëpp solo ci jaar-jaar yi daanaka tey la, wala lu ci ëpp bokk na ci bii ci ëpp solo. Alquran nettali ko, wane fii góor Yàlla dëgg, nituk Yàlla, ku bëgg a àgg ci Yàlla nan ngay def. Waaye tamit koo xam ne gis nga occasion yu rëy yu la.
فلتحيا السيدة زليخة.
Zuleyxa na dund ak jàmm. Ak si na ca néeg ba nag, buntu yëpp tëj nañ ko, rocc caabi yi. Waaye ñu xool kalima moom fan lay génne. Gis ngeen boobu moom Zuleyxa moo koy tëjal boppam. Ah, gis ngeen fi mu génn de.
أنت تعلم أنك عبد من عبيدي،
Baa xam nga ne yow sama jaam nga ci sama jaam yi.
الأمر كما تقولين.
Ni nga ko waxee noonu la amee.
وتعلم أنه يتوجب على العبيد أن يذعنوا دوما لأوامر أسياده.
Baa xam nga ni war na ci jaam jamono ju nekk rek muy wéyal ndigalu sangam.
وهل سبق لي أن عصيت لك أمرا ما؟
Ndax mos naa laa moyal dara man? Ndax mos naa laa moy benn yoon? Allahu akbar. Ah, gis ngeen fi mu ko jaare day, jaam day topp ndigalu sangam.
عليك أن تطيعني اليوم أيضا.
Tey nag danga maa war a topp comme ni ma daan toppe.
مريني وأنا طوع أمرك.
Waxal, man dinaa topp li ngay def, dinaa topp sa ndigal. Waaye Yusuf, mbokk yi, xool leen fa Yusuf di xool. Tourné na, gis nga.
لقد هيأت نفسي لأجلك يوزرسيف.
Préparé naa sama bopp ngir yow. Haytalak, la voie est libre, je suis à toi.
أستعيذ بالله ربي.
Maa ngi ñaan Yàlla musal ma.
ما الذي تريدينه مني يا امرأة؟
Lan nga bëgg soxna si ci man? Loo bëgg ci man?
الخيانة؟
Ndax ba nga bëgg a war sa borom kër?
لقد قلت لك إنني سوف أكون طوع أمرك، لكن لا طاعة لك أبدا في معرض الخيانة.
Nee naa dinaa topp sa ndigal, waaye li bëgg a war moom du tax ma topp la.
ترى ما الذي تريدينه مني؟
Lan nga bëgg ci man? Waxal.
أريد أن تمكنني من نفسي.
Dama bëgg nga jox ma sa bopp.
لقد أحسن زوجك مثواي طوال سنوات ورفعني مقاما عليا، وها أنت تطلبين مني أن أخونه؟
Sa borom kër rafetal na ay at yu ma ay at ci ni ma préparé ci man. Ndax da ngay bëgg man ma war sa borom kër?
أنا أيضا لم أبخل عليك بالحب والحنان أبدا.
Seytaane ngoog mbokk yi. Allahu akbar, seytaane ñëw na.
أنا ممتن لك وللموقر بوتيفار كثيرا، ولكن هل تريدين مني أن أعوض إحسانكما إلي بالمعصية والخيانة؟
Nee na ko dama respecté Potifar, seen rafetal gi ngeen rafetal ci man moom laa leen bëgg a fay, waaye du ñaaw.
أنت مدين لي، ويجب أن تعوض علي إحساني إليك، وبصفتك من عبيدي يتوجب عليك أن تطيعني.
Dee na say rafetal da nga ko bëgg, da nga ko war a continuer ci man, da nga maa war a topp ci li ma lay laaj.
إذا كنتما قد أحسنتما إلي فبفضل من الله، وأنا أرى نفسي مدينا له تعالى قبلكما وأكثر منكما.
Rafetal ngeen ci man yéen ñaar ñëpp, waaye war na leen a topp lu gën a rafet lopp, waaye du lu bon.
لقد أسففت بنفسي من ذرى العز إلى قعر الذل كي أظفر بك، ولن أكف حتى أنال مرادي.
Lan moo tax nga bëgg maa xañ sa bopp? Duma bàyyi mukk lu dul nga jox ma sa bopp.
أنا في السماوات مكتوب من النبيين، ومعاذ الله أن أكتب في الأرض من العاصين الزنات.
Man dañ maa bind ci yonent yi ci asamaan, waruma bokk ci ñiy njaaloo.
لن يطلع أحد من الناس على هذا السر سوانا أنا وأنت.
Ne tey kenn gis ñu maag yow fi dong fi nekk.
وأن لنا أن نخفي ذلك عن الله الحاضر الناظر إلينا.
Yàlla mi ngi ñuy xool, di ñu jàkkaarloo, di gis, di ñu gis.
أنت تخشى غضب إله الآلهة؟
Xanaa da ngaa gis kon Yàlla ji ngay wax.
أنا أيضا أستحي منه.
Ah, kon xaaral ma muur Yàlla ji.
لكن هذا شيء يسير.
Amul, loolu yomb na, ma muur Yàlla ji ba Yàlla ji duñu gis kay.
نظراتك القاسية.
Ah, jeex na, muur naa ko léegi, Yàlla ji duñu gis. Ayo, ñëwal ñu nekk ci. Hayta laka, allahu akbar.
لم يعد يرى الذنب الذي سنقترفه.
Léegi xaw ma bàkkaar bi ngeen nar a def.
إنما أنا أخشى ربي وإلهي السميع البصير.
Man sama Yàlla moom laa ragal, moom mi may gis di ma dégg.
الخشية من ذلك التمثال المعدني هي علامة السفاهة والبلاهة.
Al ay xërëm yi di ko ragal moom loolu yëpp ay caaxaan la.
تنعتني بالسفاهة والبلاهة؟
Kon man ngay bëgg a wax léegi affaire damaa dof.
أستطيع أن أسحق بقدمي مئات من أمثالك.
Man ñu mel ni yow jaar na ci man nga bëgg a wax.
أنت غير جدير حتى بأن تنظف حوافر خيلي.
Ah, yow da ngaa bëgg da ngaa bëgg maa bëgg a suufeel.
وتقول إن التزام أوامر آمون الكبير سفاهة؟
Ah, da nga bëgg a wax man ab dof laa.
أنا أوجه الأوامر وأنت ملزم بإطاعتي، وإلا فسأشير بإصبعي لتدفن في موضعك.
Yow da man maay joxe ndigal yi, yaay wéyal ndigal. Bëgg naa la nga wax li ma nga bëgg, nga wax li ma nga def li ma bëgg. Ah, xool na ko xool ga nag, mbokk yi, xool googu du xoolu. Gis nga ko de, xool gi mu ko xool mu soppeeku yor melokaanu seytaan. Allahu akbar, loolu mooy alhayba.
سوف أطيعك وألتزم كل أوامرك شرط ألا تكون فيها معصية لله الأحد.
Dinaa la topp lépp Lépp loo def wax dinaa ko topp, waaye mooy Yàlla moom mënuma la ca topp. Mbéj na ko. Allahu akbar. Ah, léegi nag ñu xool la ko Yusuf wax.
لا بد من تأديبك لتثوبي.
Nee na kii daal il faut ma yar ko, ndaw si naa ko yar de, loolu weex ci xaram.
العقاب القاسي جدير بأن يوقظ من الغفلة من كان أسير شهوته الحرة.
Nee na képp koo xam ne dafa xuus ci ay bànneex rek.
يا نبي الله.
Ah, yonent ba ñëw na, malaaka ba ñëw na, am na koy xam.
هذا وحي منزل من عند الله أنا لن أتركك وحيدا أبدا.
Lii nag wax yu bu bàyyi ko ci Yàlla la. Duma la bàyyi mukk.
حذار أن تهم بزليخة لتضربها وتؤدبها.
Moytu ko duma, moytu la jéem a yar Yusuf.
ستفتري عليك وستنطق بالكذب.
Dana la fenloo, mën na laa fen.
لتقول أن يوسف أراد أن يكرهني على المعصية لما رأى مني الصدر.
Day wax ni Yusuf daf ma doon bëgg a puus ci mooy.
انجو بنفسك من شراك الشيطان.
Jéema la mucc ci fiiru seytaane gi.
واهرب ناحية الباب. يا نبي الله، هذا وحي منزل من عند الله الأحد.
Jaaral ci buntu bële. Yow yonent bi Yàlla bi. Lii wax yu bu jógee ci Yàlla la. Xoolal buntu boobu sa ginnaaw, jaar fa nga dem sa yoon. Jéem a mucc. Ndaw si bu ko bàyyeeg sa bopp. Ah, yow yonent bi Yàlla bi.
يا نبي الله، هذا وحي منزل من عند الله
Lii wax yu bu bàyyi ko fa Yàlla la. Allahu akbar. Fan lay jaar? Fan lay jaar? Orienté nañ ko de.
لا مفر أمامك.
Mënoo am fe jaar jëru ngay rëcc.
أنت ملزم بأن تطيع أوامري.
Topp sama ndigal rek, amoo foo mën a jaar ba rëcc. Mbokk yi, xoolal buntu ba. Allahu akbar, mu'jiza xaalida. Ah, buntu ba ubbeeku na, Yusuf départ na. Yusuf dañuy jàkk buntu ba rek, buntu ba ubbeeku. Kooku laysa nazara safihiya, bal innama hiya nazaratun rabbaniya. Xool googu du xoolu simple, waaye bunt yaa ngay ubbeeku. Gis nga day ñetteelu bunt, ñeenteelu bunt, juróomeel baa ngoog, juróom-benneel baa ngoog. Waaye ndaw saa ngi daw di ko topp de. Wa sabaqal baaba. Ah, ma ngay daw di ca topp. Bunt yaa ngay ubbeeku de, gis ngeen ko. Avant dernier baa ngoog, ndaw saa ngay daw di ca topp. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbi. Yusuf demoon na ba nara ittewoo ndaw si, waaye lu dul woon gis gi mu gis lay yu bàyyi ko suñ borom, wax yu bu jógee ci Yàlla. Gis ngeen xëcc na yére ba. Allahu akbar, yére ba xotteeku na. Wa alfaya sayyidaha ladal baab. Ñu dajeeg nag borom kër ga nag, sang ba ca buntu ba nag. Ah, jommi na de, am na lu xew. Allahu akbar. Soxna gis ngeen ko, daje nañu waaja ca buntu ba de, ca buntu yépp ubbeeku na. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin.
يخيل إلي أن أشياء تجري هاهنا وأود أن أعرف تفسيرها.
Nee na ko daa mel ne am na lu xew, waaye bëgg naa wax xam ngeen wax ngeen wax ma li xew.
أنا أسمع.
Yéen laay déglu.
فليقل أحدكما شيئا.
Yéen ñaar na kenn wax lu xew.
الويل لنا، هذا ما جنيناه من إحساننا إليه.
Mu ni tuskare ñeel nañu. Xoolal lim ñu faye, li ñu rafetal ci moom yëpp.
هل ترى كيف يراود زوجتك عن نفسها؟
Xoolal mu bëgg maa sàkku man mii sa jabar ak teraanga bi ñu ko defar yëpp.
ما هو جزاء من أراد بأهلك سوءا وراود زوجتك عن نفسها إلا السجن أو العذاب الأليم.
Waaw, léegi koo xam ne daa bëgg sa njaboot lu bon, kooku lan mooy fayam? Lu fayam? Xanaa ñu su denc ko ci kaso bi rek.
زليخة هي التي دعتني إليها وراودتني عن نفسي.
Nee na ko wallaay moo ma sàkku, moo ma doon jéem a sàkku, waaye kalima déedéet, mu ne man gis naa Yusuf muy dugg ci néegu
أنا رأيته يدخل على السيدة في مخدعها ويراودها عن نفسها.
يا عالي المقام، أعلم أنك سترد علي كل دليل أتيك به على براءتي.
Zuleyxa, moom ci boppam gis naa ko mu fay dugg. Yow kilifa gi, xam naa ni lépp loo xam ni lay la rek man nga ma kaa féetale ndax bëgg sa soxna.
أنت سوف تنحاز رغما عنك إلى زوجك لكي تحفظ ماء وجهها أمام الناس، ولا أحد يجرؤ على أن يشهد ضد السيدة زليخة.
Waaye ma ngi lay xamal ni Waaye kenn mënta témoin contre Zuleyxa.
خشية أن تطاله شرارات غضبها فتزهق روحه ويصبح ناسيا منسيا.
Waaye damay ma bañ meram jàpp ko ba mu wax lu dul dëgg.
لا تثر غضبي أكثر من هذا.
Dama ni bu ma rom bu ma mer loola bul yokk sama mer.
أنا أبحث عن الدليل والشاهد لكي أعرف أيكما هو المذنب.
Waaw, bul yokk sama mer. Dinaa xam yéen ñaar kan moo def bàkkaar.
لا دليل عندي لأسوقه على براءة من الذنب، ولا نديمة لي لكي تشهد زورا لصالحه.
Man awma benn tegtal. Waaw, waaye nag duma rëccu ngir wax dëgg.
إذا أنت مدان
Kon dinaa la mbugal,
ويجب أن تعاقب.
حكمتم علي بالخيانة من غير دليل، لكن الحقيقة لا تعدو ما قلته.
faaw ma mbugal la yow. Mu ne atte ngeen ma ni damaa wor ca tegu leen ko fenn.
هي التي استدعتني إلى حجرتها وراودتني عن نفسي،
Wallaay li ma la waxoon moo am, ndax moo ma woo ba ci néegam mu may jéem a sàkku, waaye man sàkku ma ko.
وأنا لا شاهد عندي سوى الله ربي.
Aw ma kenn ku may seede ku dul Yàlla.
أنت دخلت على زليخة في خلوتها،
Yow da ngaa dugg néegu Suleyxa ci jamono ji muy wéet nga fekk ko néegam.
كاليماما شهدت بذلك.
Maam Kalimama nee na moo ko gis.
يعرف أن السيدة زليخة هي المذنبة، لكن لا أحد يجرؤ على الجهر بذلك.
Nee na ñëpp gis nga jaami la ñu wax, nee na ñëpp xam nañu Zuleyxa moo tooñ, Yusuf deful dara.
استدعي شاهدك ليحضر إلى هنا ويشهد لصالحك.
Dama ni Yusuf wool ma sa témoin kii ki lay seede nu mu gën a gaawee wala ma laat.
إن الله ربي يرى مقامي الساعة
Yàlla mi sama borom moo xam na fi ma toll, man xam na sama bërëb, mooy sama seede.
ويعلم أنني يفترى علي، وما أعظمه من بلاء أن يتركني وحيدا.
Yàlla xam ne dañ maa tuumaal.
لا أخال أنك ستصدق كلمات هذا العبد.
Yàlla waaye ci xam naa ci màggeem du ma bàyyi ni nee na ko jaam bi di nga dégg waxam yi di ko dëggal. Kii doon sàkku sa jabar ngay am looy kii. Ah, ñu déglu mbokk yi, am na xale buy jooy de.
إذا عجزت عن تقديم دليل على براءتك
Allahu, soo ma joxul dalil, soo ma joxul lu leer,
فلن أتوانى عن إزهاق روحك من فوري.
dama lay faat léegi. Boo ma waxul lu leer danaa la rey.
يا عالي المقام، شاهدت يوزرسيف وهو يجتاز ممر القصر، ومن ثم يلاعب كيسين قليلا هذا الولد الذي تسمعون صوت بكائه الآن.
Yow kilifa gi, man gis naa Yuzarsif muy romb pale bi, xale boobu Kisiir mu koy foowee, ndeke day fowut ak moom.
بعدها دخل ممر الأبواب السبعة وأغلقها.
Bi mu rombee juróom-ñaari bunt yi nag, ah, ca la daal dugg néegu kii.
كنت في حجرتي أخلد للراحة، فالتفت لأراه واقفا فوق رأسي.
Sama néeg laa nekkoon, ma doon noppalu, ma gestu rek, damaa jékki-jékki rek gestu rek gis ko mu tiim ma moom Yuzarsif, ma yuuxu ca kaw.
صرخت بأعلى صوتي، فإذا به يلوذ بالفرار.
Ba mu yuuxu rek la daal di daw, ma koy dàq. Allahu akbar, dégg nga li mu wax.
استدعوا لي القائد رودامون.
Woo leen ma Rudamun nga xam ne moo yor armée bi.
يوزرسيف يجب أن يعاقب ها هنا.
ولكن
Yuzarsif danañ ko mbugal tey léegi, danañ ko mbugal.
دعيني،
Ndeysaan jaam yaa ngi ko doon bëgg a xettali. Dégg nga liy Zuleyxa wax, nee na dama tëdd sama néeg di dallu, ma jékki-jékki rek gis ku ma tiim, ndeke Yusuf moo ma tiim, ma yuuxu rek mu daw génn néeg bi. Waaye mbokk, est-ce que loolu am? Allahu akbar. Ah, xam na ni tuumaal na ko de, xam na la mu wax amul. Waaye Yusuf gis ngeen gëmmati na, ma ngay def alxalwa asirri, mooy wéet ak Yàlla, jokku direct nag def connexion bi. Gis nga loolu mooy envoyé na loolu ñuy wax plainte bi jox na ko Yàlla. Léegi nag am na beneen xaatira bu ko Yàlla sànni ci xel ma. Gis nga Yàlla def na ko loolu mooy xaatira mbokk yi, mooy xale boobu di jooy mooy sa seede.
عندي من يشهد.
Am naa sama seede. Allahu akbar. Ah, anamu kuy sa seede, woo ko léegi mu ñëw.
أين هو؟ من هو الشاهد؟ استدعه ليحضر فورا.
حتما سوف أستدعي شاهدا لا يعرفني ليكون لي نصيرا، ولا يعرف السيدة زليخة ليكون لها عدوا،
Ne ko léegi nu mu gën a gaaw naa ko def. Dinaa woo sama seede boo xam ne yéen ñëpp xam ne du ma dimbali, te xamul Zuleyxa mi ca du xam ne du noonu Zuleyxa.
ولن يتاح له أن يفقه لصالح من يشهد وعلى من يدعي، بما أنه من أنسباء السيدة زليخة ويفترض بشهادته أن تكون إلى صالحها هي.
Dina wax wax joo xam ni wax ju leer lay doon. Te moom li ci gën a doy waar, ki may woo sax mbokkum Zuleyxa mi la. Dana nee na kan la, waxal kan la.
قل من هو؟ استدعيه فورا ليحضر عندنا قبل أن أقتص منك.
شاهدي هو هذا الطفل الذي تسمعون صوت بكائه الآن.
Dama ni bala maa dal sa kaw waxal kan la. Xale boobu nga dégg muy jooy mooy sama témoin, mooy sama seede. Ah,
هل تحاول أن تسخر مني؟
ndax danga may jéem a fooye man di ma tuutal.
أقسم عليك بالإحسان الذي أحسنته إلي أن تبعث ليؤتى بالولد إلى هنا لكي يشهد.
Maa ngi lay waatal ni ci rafetal gi nga def ci man, xale bi suñ ko wooyee fii dana seede. Maa la ko wax. Allahu akbar. Ci ay mbokk yi,
أن للطفل الرضيع أن يشهد لصالحك،
xale biy namp mooy wax, xale buy namp moo lay seede.
هذا مستحيل.
Loolu mënta nekk, c'est impossible.
لا بأس بذلك، أحضروه إلى هنا.
Loolu garaawul da, woo ko mu ñëw. Woo leen ko fii na xale bi ñëw, bu dee xale bi mën na dara. Allahu akbar. Ah, ma ngay bëgg a leer de mbokk yi. Aha, gis nga la Yàlla nettali mu ne wastabaqa albaaba wa qaddat qamisuhu min dubur wa alfaya sayyidaha lada albaab qaala ma jazaau man arada bi ahlika suwa illa an yusjana aw adabun alim. Ba nu njëkkantee buntu ba, soxna sa jàpp yër ba ci ginnaaw mu xotteeku, ñu dajeeg sang ba ca buntu ba, soxna si daal di gaaw wax daal ni lii moo la ko waxoon doo ko gëm, boo ko gisul woon su ma la ko waxee doo ko gëm, ndax daf ma doon jéem a sàkku. Léegi nag andi nañ seede yi.
فليحيا عالي المقام بوتيفار.
Nee na Potifar ton màgg ak jàmm.
هذه ابنة عمتي سيتينيه، وهذا طفلها، قل لهما أن يشهدا.
Kii sama doomu bàjjen la, ah, kii doomam la. Léegi bu dee ñooy sa seede nañ seede. Mbokk yi raayati na bopp ba.
كيسير اشهد بالحق،
Kisiir seedeel ci dëgg.
قل ما علمك إياه الله الأحد.
Allahu akbar.
هيا.
Ci li la Yàlla xamal léegi seedeel nga wax lan moo xew sama diggante ak soxna si, ndaxte yaay suñu seede.
Li taxoon xale bi bàyyiwul woon jooy di jooy rek, ndaxte lii la yëgoon suba ba léegi. Fitna bi nar a am moom la yëgoon, moo tax muy jooy. Même bi ko Yusuf raay suba nangu ta noppi.
كيسين اشهد بالحق.
Kisiir seedeel ci dëgg. Allahu akbar. Mbokk yi ñu déglu xale buy wax. Yonte Yàlla Isa ba mu juddoo waxoon na, xale bi tamit waxoon na.
أمتثل لأمر الله الأحد وأردد كلماته.
Maa ngi topp ndigalu Yàlla mi kenn, maa ngi baamu kàddu Yàlla.
إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين، وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Bu fekkee yére bi dafa xotteekoo ci ginnaaw, bu dee yére bi dafa xotteekoo ci kanam, ndaw si moo wax dëgg. Bu dee nag yére bi dafa xotteekoo ci ginnaaw, ndaw si moo waxul dëgg, Yusuf moo wax dëgg, moo wax dëgg. Ah, léegi ñu xool kon simis bi moo leen di àtte léegi. Nee na bu dee yére bi dafa xotteekoo ci kanam, ndaw si wax na dëgg, Yusuf moo fen.
كيف نطقت يا عزيز أمك؟
Bu dee yére bi dafa xotteekoo ci ginnaaw, Yusuf moo wax dëgg, ndaw si fen. Nee na ah waay waay sama doom ji nan nga mën a waxee waay. Xool nañ yére ba. Ah, falamma raa qamisahu qudda min duburin, lu xew? Falamma raa qamisahu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim. Ah, kon la mbir ma leer na de. Xale bi nee na woon bu fekkee yére bi dafa xotteekoo ci ginnaaw rek, Yusuf moo wax dëgg. Xool nañ yére bi xotteeku ne ci ginnaaw, xam nañ ni kon ndaw si moo waxul dëgg, Yusuf moo wax dëgg.
أنت أردت أن تخدعيني بدموعك وبكثرة بكائك.
Yow da ngay jéem a toor tuur say rangooñ ngir jéem a trahir, jéem a wor.
حقا إن كيدكن يا معاشر النساء لعظيم وكبير.
Yéen jigéen ñi wax dëgg, seeni pexe lu rëy rëy la. Yow fii nga mujjee man ak teraanga di ma la defal lépp nga may wor. Ah, allahu akbar. Mbokk yi kéemtaan a ngoog. Yusuf aarid, maa ngi lay tuumaal ci maa ngi lay jégalu ci tuumaal bi, tuuma bi ma la tuumaal.
أعتذر إليك من التهمة التي اتهمتك بها. اصفح عني وعن زوجتي زليخة، واكتم علينا هذا الأمر ما حييت أبدا.
Baal ma, baal ko rek, nañ baal ñu, waaye nëbbal mbir mi bu ko kenn si yëg nag. Waaw, mooy la Yàlla wax rek. Yusuf aarid an hada wastaghfiri li danbik innaki kunti min alxatiin.
لا يحق لأحد منكن أن يحدث الآخرين عما سمع، وإذا تجرأتن على إذاعة ما حصل هنا فالعقاب عسير.
Yéen li xew ni bu ko kenn wax, nëbb leen secret bi. Li ngeen wax li xew képp ku ko wax dinaa la mbugal mbugal mu mett.
اذهبنا.
Laggal leen aywo, yéen ñëpp tëj leen seen gémmiñ. Ay dégg de Yusuf, fàtte ko, fàtte ko, garaawul. Ndaw si yow tamit jéggalul sa borom, def nga njuumte lu rëy rëy.
ما الأمر؟
Lu xew?
ماذا حصل مولاتي؟
Lu xew yow sama kilifa gi? Ah, mbokk yi gis nga mbir mi de.
طفل رضيع
Nee na benn xale buy nàmp daal ñu koy wax Kisiir, doomu Sitiniir boobu
ابن سيتينيه نطق بالكلام وفضحني أمام الكل،
dafa wax ci daal di may weer ci kanam mbooloo mépp.
وأن للطفل الرضيع أن يتكلم،
Xale buy nàmp nan la mën a waxee? Lii de kéemtaan la.
لكنه فعل.
Waaye def na ko de, def na ko de.
ولكن كيف تكلم؟
Waaye nag nan la mën a waxe? Xale bi nan la waxe?
أنا أيضا لا أعرف.
Loolu mënta ne. Man kay xawma nu mu def boo xawma ko.
يوزرسيف طلب إليه أن يتكلم فإذا به يتكلم.
Yuzarsif daal moo sàkku ci moom pour mu wax, mu daal di wax ndeysaan.
والأغرب من ذلك
Li ci gën a yéeme nag mooy
أن الرضيع كان ينطق ممتثلا لأمر الله الأحد.
xale buy wax ci ndigalu Yàlla, loolu man yéem na ma de. Ba ko ma ko waxee daal, ah loolu mooy ak njibar la, njibar la.
هذا سحر محض. إذا كان ما تقولينه صحيحا فلا يحدو كونه سحرا.
Mu dee li nga wax dëgg la daal, kon ak njibar la. Xale moom du wax.
يوزرسيف لم يسحر المقيمين في القصر فحسب، وإنما سحر الرضع أيضا.
Yuzarsif njibarul ñi ci dëkk bi rek, ñi njibarul ñi ci pale bi rek, waaye ñëpp njibar na leen ba ci kilifa yi.
لم يكن أحد ليجرؤ على أن يشهد ضدي أنا ما عدا الرضيع.
Kenn amul fitu di ma seede lu dul ab xale.
هذا عمل السحرة. يوزرسيف ساحر ويجب أن يعاقب على هذا.
Xale buy nàmp.
يكفي لماما.
Nee na ko daal day njibar, day njibar rek, njibar la. Mun ko doy na, wax ji doy na. Mbokk yi ndaw si weeru na de. Jabaru buur la ko yéem mooy bunt yi, lan moo tijji bunt yi, kenn tëjoon ko.
ألم تكن هذه الأبواب مقفلة؟
Waa bunt yi xanaa tëjul woon?
كيف تمكن من الهرب؟
Nan la ko mën a, nan la mën a daw ba rëcc?
هذا أمر لا يصدق.
Loolu ke mun ma kaa gëm. Man li xew nii yéem na ma.
كانت الأبواب تفتح أمامه رغم أنه لم يكن يمسها.
Bunt yëpp a tëju woon, waaye moom laalu sax bunt yi. Bunt bu mu tibbi rek bunt bu ubbeeku.
من تلقاء نفسها؟
Moom ci boppam
قلت لك إنه يمارس السحر. هو ليس ساحرا، ربيته بنفسي منذ كان طفلا، وأعلم أنه لم يلتق بساحر طوال حياته.
nee naa day njibar. Kii xale bi du njibar sax, du njibar. Man maa ko yar bi mu nekkee xale ba léegi, musta def ak njibar. Te it li ci gën a yéeme, mus li ak dund musta dajeek ab njibar.
ماذا عن الباب؟ وذاك الرضيع؟
Ah, xale bi nan lay waxee tamit ba pare bunt yi kenn laalu ko mu tijjeeku. Ah, loolu de kéemtaan la, loolu mu'jiza la mbokk yi.
يا ترى من يكون يوزرسيف؟
Ah, yéen mbindeef yi nag, kan mooy Yuzarsif dëggantaan? Kooku loolu mooy question bi. Boo bëgg naa xam nag kan mooy Yuzarsif. Ah, xale ba. Ah, mbokk yi gis ngeen day, gis nga bokk na ci xale yi wax yonte Yàlla Isa wax na ci bi mu nekkee xale.
سيتنا،
Sitana
بماذا تأمرني يا عالي المقام؟
Loo may digal yow kilifa gi? Dafa yéemu ci xale bi.
كيف استطاع أن يتكلم؟
Xale bi nan la mën a waxe?
فأنا ما زلت غير مصدق.
Man ba affaire mun ma kaa dëggal ba léegi, mun ma kaa gëm daal. Cey boo koy xale bi journée am neexul woon de.
ماذا تفعلين هنا؟
Lan ngeen def fii?
لما جئت إلى القصر؟
لقد جئت من منفس للقاء السيدة زليخة.
Lan moo tax nga ñëw ci palais bi sax?
لم أكن أعرف أن هذا الأمر سيحدث وإلا لما أتيت.
Man sama Zuleyxa sama mbokk la.
أنت جئت للقاء زليخة ابنة خالك، لا ضير في ذلك.
Ah, dama ñëwoon rek ci moom doon ko kii, xaw ma noonu lii dina mos a am. Nee na garaawul, comme que sa doom bàjjen la moom, amul problème.
أشكرك وابنك غاية الشكر،
Maa ngi lay sant yaag sa doom ji sant gu mag a mag, ndaxte bu dul woon yéen ñaar seen nekk gi ngeen fi nekk, kon waru soxna si dana gën a bari ci man, ca mën naa dem sax ba indil ma yeneen musiba yoo xam ne mënee su ko xam fuñ koy nettalee.
لولا وجودكما لانطلت علي خديعة زليخة ولكنت لوثت يدي بسفك الدماء الطاهرة لهذا الشر.
Waaye nekk gi nga fi nekk, ah, yaag sa doom ji tax na daal soxna si lépp feeñ na.
وأنا أيضا لا أعرف كيف استطعت أن تتكلم.
Nee na man tamit yow bébé nag xaw ma nag noo mën a waxee, man loolu jaaxal na ma.
ليتك رأيت حال زليخة.
Nee na ko ay ña ngi koy commencé nettal nag, ay waay boo gisoon Suleyxa dam def.
ابن 6 أشهر ونطق. لقد سمعته بنفسي يتكلم.
Man maa dégg xale bi di wax, xale bi kay moo wax, moo feeñal affaire bi. Ah, mbokk yi, mbir maa ngay commencé tasaaroo nag. Ah, gis nga, gis nañ ñële di wax, kon xam nañ mbir mi la ñu war a waxtaane. Ña ngay xool xale ba.
كيف سنتصرف إذا ذاع الخبر في كل مكان؟
Léegi nan la ñuy def bu fekkee mbir mi siiw na, ñun nan la ñuy def léegi? Allahu akbar. Mbokk yi, gis nga day ku nekk boo dajeek sa morom da nga ko koy wax. Waaw. Léegi nag yépp wax jàngoog. Wa qaala niswatun fi lmadina imraatu alaziz turaawidu fataha an nafsi qad shagafa xubba inna la naraha fi dalalin mubin. Yàlla neen nag bi loolu xewee nag, jigéen ñu bëri bëri ñu nekk ci dëkk réew mi nag, dëkk ci dëkk, nekk ci dëkk bi, commencé waxtaan seen biir nag, di wax naan soxna buur bi daal moom da doon sàkku xalem bu ndaw boobu nga xam ni am mbindaanam la. Ah, mbëggeel daal moo ko dugg, ndaw si daal réer na vraiment, jikko ceddo dugg na ko. Ñëpp a ngi koy waxtaane. Gis nga waa église bi jot nañ ci, waa église bi, gis nga waa ji ca église ba la nekk, day daal di dem wax waa église ba. Ñëpp nit ñi mënuñu koo gëm. Gis nga Mimi Sabour dégg na ko moom tamit. Gis nga waa église bi moom dañuy kontaan, ndax dañuy xam ne buur bi weeru na, moo leen doon jéem a jaay doole, léegi dana weeru mook jabaram. Mimi Sabour moom dafa tiit ndeysaan, ndaxte mbir mi kenn mënu kaa gëm. Gis nga ñëpp a ngi koy nettali. Waaw, am na jëmm yoo xam moom lu yëg mu siiw. Waaw, lii nu mën a nekke lii. Waaye mbokk yi, jàngat bu rëy ngoog li gis nga Yusuf def, fexe ba rëcc ci mooy Yàlla. Koo xam ni am na teraanga, tëj ay bunt yoo xam ni kenn du fa àgg, kenn du fa jege. Mu ne jaam yi bis boobu bu kenn liggéey si ci guddi gi, na ñëpp wàcc xajal ma, ñëpp dem, ñoom ñaar dong, moom dong, ku góor ki dong. Mu ni ko lan? Wa ghallaqatil abwaaba wa qalat hayta lak.
يقال إنها كانت تطارده منذ مدة.
Tëj bunt yëpp daani ko je suis à toi, la voie est libre.
أنا كنت في القصر ورأيت بأم عيني كيف أنها استاءت بشدة وغادرت الحفلة عندما سألتها عن فتاها يوزرسيف.
Pare naa, jox naa la sama bopp. Nee na ko gis nga ña ngay waxtaan, mu ni kii ma ngi koy nettali. Kii mooy soxna si ka nga xam ne moom la buur ba dóoroon.
حبها لفتاها بات على كل شفة ولسان.
Nee na ko daal nopp gi mu noboon xaleem bii andil na ko musiba.
لم تكن تهتم لأحد من الرجال من فرط تكبرها وغرورها، فإذا بها تركع أمام أحد عبيدها.
Nee na ko ni ndaw si comme li mu doon réeréer yëpp am na ñeneen ñoom nopp di bëgg ab jaam.
زوجة آمون إله مصر الأعظم وإلهة معبده سلمت زمامها لأحد عبيدها، وهو عبد أجنبي كان دأبه رعاية الأباعر.
Nee ko jabaru amun nga xam ne moom Yàlla ci Yàlla yi la bokk, di sàkkub jaamam, ab jaam boo xam ni sàmm xar la xam ak sàmm ay jur.
هذا عار كبير.
Mu ne loolu dafa raar, ay way lu yéeme.
يتوجب علينا أن نطلع الكاهن الأعظم عالي المقام أليقماه على ما جرى.
Léegi nag ñun dañ ko war a wax aliq maaxu nag ñu weer leen, ndaxte comme que soxna si ci Yàlla yi la bokk, bokk ci ñun, kon war nañ koo kii.
زليخة وبوتيفار لن يكونا بمأمن من عواقب هذه الجريمة المرعبة.
Nee na ñii xamoon nañ danañ mujje fii, lañ ma defoon danañ mujje fii.
أجل، فكرامة زليخة وبوتيفار وموقعهما رهن بخواتيم ما جرى.
Ñee na ñoom ñaar nag moom la xew moom vraiment dana leen weer. Gaa yi kontaan na ñoom tamit. Léegi nag mbokk yi, problème bi tasaaroo na fi mu nekk nii, ku nekk moom léegi nag da nga seet noo koy dundee. Buur baa ngi noonu moom moo gën a jommi ñëpp.
Ndaxte jabaram ah.
ألم أمركم أن تتركوني بمفردي؟
Lu xew? Neewoon naa la ngeen ba ma soxloo ma dara, génnal fii, bàyyi leen ma. Chet te allahu akbar. Mbokk, yàlla ñu yàlla musal ci tuuma.